Dafa war a bay sagar ngir mën na bégal doomi Aadama, ndax lu neex ñépp ko bëgg.
Ba tey jërë ngeen jëf. Gis ngeen, jóge nañ ci biti, ñu ngi nii ci biir salle bi, di bis bi nga xamante ne moom mooy bisu Ndeye Mboup, di première sorteem fii ci Sorano. Gannaaw ba mu demee Ravin, jaar fi nga xam ne mooy Five, xéewal gi yëngu leen toj Sénégal, mu ne nag sama première sortie fii Sorano tey dama ko nar a def doom. Gis ngeen tey fii ngi yànj, nit ñaa ngi dugg si, délégation baa ngi dugg si, ku ne ngi ñëw ak say parrain. Ma njëkk a daje ki nga xamante ne moom mooy madame Mboup, toog ak ki nga xamante ne moom mooy Awa, toog ak ki nga xam ne mooy madame Mboup di Roqeya. Cheikh munta ñàkk nga jëlal ma Awa. Awa, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waa, dolli siyaar bu baax a baax.
Sa teewaay ci bis bi tey lan la?
Ah, su teewaay bi kañ moom, xam nga ni moos moom yëf yi sunu yëf la, tubaar fakàlla. Waaw, macha Allah, may jigéenu Pape Malick, dëgg neexul. Waa rakkam di def lii, faaw ñu mën a teew ndax yëf yi sunu yëf la.
Donc di Ndeye Mboup muy première sorteem fii ci Sorano, ku gis salle bi xam ni yanji na, fees na trop. Tey nag nga ànd ak sa délégation ñëw, lan nga xam ci Ndeye Mboup ak tey lan nga nar ci bis?
Nekk xale bu baax, xale bu bëgg ay fameem, xale bu bëgg yaayam. Li muy liggéey yaayam la ci bëgg, teral ko ci, fonk jëkkëram nag, tubaar fakàlla, jëkkëram nekk ku baax a baax, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal nag li mu bëgg ci aar bi rek, yal na ko sunu borom defal ko, sunu borom kii wéral baat bi, tubaar fakàlla, ba fu mu bëgg a yegg rek sunu borom may ko fu mu yegg ko fa.
Jërëjëf. Kookoy Awa di xarit ci Pape Malick. Waaye madame Mbuub a ngi nii toog def cuubam, moom nag séeri Ndeye Mboup la. Yow lan nga xam ci bis bi, Roqeya?
Asalaamaaleykum maat, maa ngi kontaan tey moom. Wax dëgg Yàlla, sunu xol dafa sedd. Wax dëgg Yàlla, fii moom ku fi ñëw rek xam ne liggéey nday feeñ na fi, te ndey moom dafa baax, bëgguñu, barke Serigne Touba, surtout man. Man moom fu ma toll dama naan Ndeye Mboup man lan laa ko defal, wax dëgg Yàlla, mais Yàlla baax na daal.
Dalaa nopp nag yow tamit.
Waaw, loolu la nag, xam nga maay aaw buur këram.
Noonu la demee, mënta ñàkk. Kookoy.
Cheikh, gis nga ba léegi ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Sorano. Ma taxaw ak ndaanaan boo xamante ne kenn du ko nattable ci wàllum animation, di ndaanaan bu mag, di ki nga xamante ne moom mooy Soxna Alima Ndione. Tey nga teew fi nga xamante ne moom mooy sa bisu rak di Ndeye Mboup, sa teewaay fii lu ko waral?
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax frère, di nuyu internet yu Jokko TV yëpp. Kontaan, am mbégte. Ndeye Mboup ndaanaan la, waaye jëkkëram day suñu xarit, muy Yaat Fay, di kenn ci ñun, di koo xamante ne nii lu ñu xewle moom moo ci gën, lu ñu xewle moo ci mën, du soofantal suñu ay yëf benn yoon. Moo tax tey ma ne ko bés bi fu nu jaar incha Allah, bu ñu doon raam di ñëw ci kàttanu Yàlla dañuy raam ñëw, ndax li wolof di léeb naan koo xamul noo koy def nam la defa tax waaw.
Moo taxit gis nañ ni bis bi tey xeeboo ko, ndax li nga def baax na, génn sa verte, ah, laal sa 24 carats, xaw ma 10 carats, ah.
Ñamewu ma ko. Xam nga ngéwél moom bu ñu xewlee tubaarkàlla sañse yi day génn. Ah, yu neex yi day génn, yu baax yi day génn, yu jekk yi day génn. Te ku ne xam na ne Ndeye Mboup nag ndaanaan la, waaye sañsekat la.
Gisoo li mu def sànq fii, est-ce que laalul 1 million carats?
Pourtant man damaa yeewu rek ñëw.
Baadu bii daa wadd rek.
Damaa yeewu rek ñëw.
Ndeysaan, moom nag naanaan la, ñu koy safoo bu baax a baax, rafetlu bu baax a baax ci introsé bi nga xamante ne moom lañ ko defal ci bis bi. Waaye yaakaar naa damay cof rek jël yàgg Seex. Seex, jëlal ma kilifa gi. Moom nag nee nañ lépp moom la, ah, nee nañ lépp moom la, muy borom kër gi nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup. Yàgg, tey maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, sama copain, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Yaakaar naa ne tey kontaan nañ bu baax.
Waaw, kontaan naa lool nag, kontaan naa lool ci la diva.
Man xaw ma sax lu ma lay laaj, ndax bis bi lépp yow la.
Ah waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, ku yokkul yaa wàññi. Ah, la diva daal dañ koy ñaanal Yàlla na dem Grand Théâtre, di ko ñaanal bés bi seddu guy ak képp ku ko yéene. Ndaanaan la nag, boo dégloo rek di nga xam ne ndaanaan.
Moom nag gannaaw ba mu demee ay fi nga xamante ne moom mooy Ravin, toj boîte yi ndaw yi, ñii naan mën na Sorano wala mënu ko, waaye ku gis li ci biir xam ni mën na ko. Loolu loo ciy wax?
Ah, tungu ne du teew ñuy nataal, tungu ne du teew ñuy nataal, te weddi gis bokku ca. Bu ngeen duggee ci biir dinañ xam. Xam na ne njukki la dëkk, xam na ne ndaat la dëkk, xam na ne ñi ngeen la dëkk, daa doon woy.
Waaye tey mën nañ xaar seen jiyo.
Waaw, mën nañ ko xaar.
Ah.
Léegi ci kanam ngeen gis ko.
Kon Seex, ci kanam tuuti jëkkër ak jabar fii ñu yëngal fi ba mu safa saf.
Maa la wax.
Jërëjëf. Jëlal ma Ndeye Mboup, xoolal ma fi mu génn. Man nag maa ko njëkk a am nag. Ndeye Mboup, sa bis bi Sénégal yëpp uy si la, Dakar, Thiès, Fouta, Tiwaawan, foo làmb rek tey saal baa ngi fees dell. Nee naa la ci biti moo gën a fees ci biir. Sa bis bi tey.
Waaw, am naa mbégte bu baax. Sama xarit bi, sama rak, borom jaxaay amaat, bég naa loolu. Site bu am doole bi nga xam ne oh Jokko TV, Moussa Ndiaye Thiat yaa war a lii de. Kontaan naa. Wax leen ni tey ku bëgg a dégg mbaar mbëpp mbëfar jolle, ah nag déglu Ndeye Mbubaay, xale bu géwél bi dëgg njëkk ak ñi ngeen gëm sa bopp.
Kon tey coow loo fekkee dañ ciy dugg.
ah Tey lu ma fekkee rek, xulóob géwél ma fekkee tey damay karaate, du ma ci dugg, damay karaate.
Doo laaj.
Lii laay def.
Seex, kon dégg nga, maa ko njëkk am.
Ndeysaan, maa ngi lay nuyu. Nuyu waa Jokko TV, nuyu waa Jaxaay gépp, dëgg neex waa di wax ne tey du yomb. Non, tey bisu géwél yi la.
Tey du yomb. Dégg nga loolu, nee na bëri du daw, waaye tey yaakaar naa ne dégg ngeen sànq sama mag.
Ñu war ko sunu cofeel tey, chéri Yaat Fay ci ginnaaw. Bu dee Ndeye Mboup pare na, na téléphone yi tàkk.
Bari kay sama baay biri maay baayam Aziz ci ne biri ma manu sene ba daa ndey njaay sama yaay ay may ma jaam ma yasi dema daa may sama maam yi ko fal yasi sala takko xajaan bi ndey moom sama rakk ji ñi ma doon fekkuma leen fii ey may faal ay ñi ma doon fekkuma leen faama fay soo dajeg sama bàjjen ñi ngeen.
Kenn du ko fi jiitu, kenn du ko fi mujj. Ma ngay sol xaftaan bu weex bu rafet ba di mare di ma ñaanal. Ibrahima nelaw na, Baba ji nelaw na, ba di dégg sama yaay ji. Waaye Basiru dangay yooy Rokhaya, Basiru lay jooy, bàyyi fa nelaw naa ajaratu day faal ma di day ture sama yaay ji, waaye Sëriñ Seex Ñaan sama jabar di lay yoo nii lay nuyoo waa Sorano Sëriñ Bass Njaay. Adamay sama yaay Mamadou Sow sama maam géwél laa.
Waaw, ba tey Cheikh, gis nga ñu ngi fii ci bis bi nga xamante ne mooy bisu Ndeye Mboup, di jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sunu yaay Adama. Baax a baax di la ndokkale ci sa bisu doom bi di Ndeye Mboup.
Aziz, Aziz bu Kurobay, Aziz bu Maxtaje, waaye Aziz bu Tubalay.
La am ba ma dalee teral 15 at la yor la am, di ma sampal ay saako ceeb, defaral ma chambre à coucher boo xam ne ku fa dikk rek xam ne defal na ma ko. Waaw, bàyyiwuma daal benn yoon. Waaw, kon nag.
Maanaam tey daal kontaan nga bu baax.
Kontaan naa, ndax lii bettu ma. Xam naa ne moom lu mu def mu neex, ndax déggal na ndeyam, teral na ndeyam, teral na ay magam. Yàlla na sedd guy ne galaas.
Ndeysaan, amin waay, amin. Dégg nga loolu, yaay jee ko wax. Kii nag mooy sunu maman, di ki nga xamante ne moom mooy yaay ci Ndeye Mboup. Donc dañuy daagu ndànk dara ci ki nga xamante ne moom mooy magam, di ajaratu Daba Sey, di Daba Sey. Yaakaar naa ne kenn du ko nattable, muy ndaanaan bu mag ci musique sénégalaise. Adja Daba, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Waa Jokko TV.
Kontaan naa ci Jokko TV.
Donc nag tey nga ñëw ci sa bisu rak, di ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup, muy première sorteem fii ci Sorano. Donc tey nga gunge si ko, waaye lan nga xam ci bis bi tey?
Am mbégte rek, sama rakk la. Bi ma ñëwee Sorano moo ma awu, bi ma demee Grand Théâtre moo ma awu, sama rakk. Kon tey bu ma ñëwee ci bésam war na. Ki koy ñoo bokk benn baay bu ñu jur, mu xam ko nag jiital ma ci lépp. Kon li ma war rek laa def. Waaw, kuy dem jàmbur yi bu sa rakk xewlee nga teewal ko.
Dëgg la, kon tey fii nga koy gunge ba pare ànd ak moom gunge ko ca Grand Théâtre.
Waaye yal na Yàlla dogal loolu. Dama ñaan Yàlla mu feesal fépp. Loolu laa ñaan Yàlla. Man magam laa, ñoo bokk benn baay. Te daf maa tarbiyu, awu na ma. Te loolu yëf la. Waaw, awu bi yëf la. Donc sama rakk ji, na Yàlla def li gën ci moom. Loolu am solo.
Kontaan nga daal.
Kontaan na.
Ànd ak sa borom kër di Mor Mané, mu accompagner la. Donc dégg loolu waa Cheikh, bis bee ngi ala dawme, Ndeye Mboup a ngi nii, xool ko lam sañse rek. Yaakaar naa ne Cheikh nga jëlaat kii. Soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax.
Donc nga ñëw def sa teewaay, sañse xeeboo bis bi, ñëw ci sa bisu rakk di Ndeye Mboup. Lan nga xam ci bis bi tey?
Ah, bés bi neex na trop, ndax Ndeye Mboup moo aye sama sang, moo Kébé sa yëpp samay sang la, di leen ñaanal àggale seen sang. Waaw, neex na trop.
Jeex na, jërëjëf Cheikh, kontaan na.
Sama ji doole la tey nii nga dugg see dëggal sa bopp suul say tànk. Kontaan na ci ba pare xool nga ko defee dama nit ku baax la. Xool nga ko defee nga ñu lay def. Xool nga ko defee yal na Yàlla guddal sa fan. Yow Sénégal ku la dàq way fanaanu fi. Sa rakk ji yow la rek ndey boo gisee nii nga way du way mbar du way bopp ba léegi sal bi nga téye way bi pañe ko sama ji nga ci roy. Yal na Yàlla guddal sa fan, nit ku baax la. Ifra nag lii mu la may nee na bu la neexee suba ci ngoon nga sotti sa suuf ak sa ciment tabax moom la la defal. Ba pare nee na yemut ak yow foofu. Boo paree raxas bi nee na joon pël nga koy defee. Wax na la ko te xam nga ni dégg nga ko. Yal na Yàlla guddal sa fan. Dama yal na la gudd fan, nit ku baax la, yal na la gudd fan. Waaye Adama moom lépp yow, yow lépp yow, yal na Yàlla guddal sa fan. Yàgg suñu yaay ja Ndey Fall bu baax la, nga xam ne moom bu ma gis bopp yow rek, bu ma gis bopp yow wallahi jàppal Ndey Fall. Yal na Yàlla guddal sa fan. Boo mën a kontaan na.
Kontaan naa nana dañuy bàyyi ne moom mu yeggale ne ndax xam nga fii heure la. Lii am na solo lool waaye ay géeram a ngi nii taxaw mu war leen a woy ay ca ndey doxalal lii Yàlla na nekk ay këri këri kër ci barke Cheikh Mouhamadou Fadel. Dégg nañ ay ca ndey doxalal.
Merci beaucoup. Waa sax.
Eh, demal demal yow.
Asjine Khadija Samake.
Maa ngi taxaw ndaanaan di Sibor, kenn du ko naatable, muy sunu mbër di suñu fierté. Tey mu ñëw teewal ki nga xamante ne mooy Ndeye Mboup. Sibor, maa ngi lay siyaare ak lan mooy sa kàddu ci bis bi?
Salaamaaleykum Sorano, salaamaaleykum waa Jokko TV. Bëgg naa leen, siyaar naa leen. Sama bis fii moom tey jarul laaj ndax Ndeye Mbuub sama Ndeye Mbuub la, muy rakk ci Daba Sey di rakk ci Pape Malick Mbuub. Looloo ñu boole. Pape Malick di sama waay, ma ñëw fekk fi samay nit, samay mag, samay xarit, ñoom Massar, ñoom Moussa Traoré, ñi taaral bis bi, ñoom Daba Sey sama mag di magi Pape Malick. Pape Malick jël sama lépp bàyyi ko ak man, di wax ne Yàlla nga Yàlla fal cet, Yàlla dem ba Grand Théâtre, te bu jógee Grand Théâtre ñu ne moom ba dog ful man ci kàttanu Yàlla.
Ay waaw, moom nag moom suñu mbër la, moom suñu mbër la, dañ koy tiitaroo. Ñun amuñu Balla Gaye, kii mooy suñu Balla Gaye ñun. Yow nag sa teewaay fii dafa war ndax Jaxaay moo la yëngal.
Waaw, man Jaxaay moo ma yëngal rek, barke Alxuraan Karim, ak keneen koo xamante ni dëkkoo Jaxaay di tiitaroo Sibor di ndamoo Sibor. Man ku ma bëgg rek day yëg ma te faale ma, moo ma sonal. Melal nu la neex, amal lu la neex, mais boo amul yëg-yëg ci man, faale woo ma, lijjantiwu ma, ndax man Cheikh Ibra rek laay dund ak Serigne Touba, barke Alxuraanu Karim.
Waa Cheikh, jëlama ambiance bi, jëlama ambiance bi, ambiance.
Cheikh, ma toogaalaat ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Xaadim, di jàngkatu xasaay. Tey nag mu ñëw fi nga xamante ne moom mooy Sorano, li ko yëkkati di deret, li ko yëkkati mooy rakkam moom moo doon xewle fii tey di Ndeye Mboup. Xaadim, tey bis bi tey noo ko gisee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ziare jullit yëpp. Waaye li nga wax rek mooy yëkkati muy deret. Deret mu yëkkati. Ndax ki nga xam ne moo ko sama rakk, sama xarit, loolu la ko war waay moo tax ma ñëw. Waaye nag ku baax damaa yónni muy Ifraka. Di jàmbaari si des Malick Sy. Yëkkati terrain bu mag ca Diass. Terrain beeg aéroport bi ñoo jàkkaarloo, mun ma am joxal ma ko Ndeye Mboup. Loolu yokk ci li ma ñëw fii ci Sorano. Looloo tax tey ma ñëw ci Sorano, waaye man kenn xamul ma xam kenn xamul ma ñëw fii ci Sorano. Waaye nag Ndeye Mboup day faral di wax naan wax ma ñëw def Moo tax ma ñëw tey Sorano, indi ko teraanga.
Dëgg la. Donc nag dégg ngeen loolu, muy Xaadim di xarit ci Pape Malick, di rek di mag ci ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup, kon teewaayam war
Waaw, noonu rek la demee de, loolu rek moo waral suñu teewaay tey.
Jërë ngeen jëf. Waaw Cheikh, ba tey gis nga li nga jël ci salle bi ci anniversaire bi nga xamante ne moom la Ndeye Mboup woote fii ci Sorano. Ma toog ak ki nga xamante ne ndaanaan la di Birima, kenn du ko nattable ci musique Sénégal. Moom nag tey mu ñëwoon wuy si ki nga xamante ne moom mooy rakkam di Ndeye Mboup. Birima, tey gis nga Ndeye Mboup tey ñu def Sorano.
Waaw, sant Yàlla, julli ci sang-sang yi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ndeye Mboup sama rakk ji, damaa bokk ak moom ndey, bokk ak moom baay. Bu ma wowoon biir géej sax damay fay fekk ko fa, ndax yaram ak i teggin. Mu judd ci way nag, mën ko nag, xam ko, di ko def. Yooyu waral sama teewaay.
Ñu gis ne tey am na ñu doon wax ne salle bi mënu koo fay, am na ñu doon wax ne Ndeye Mboup ay rab la, waaye gis nañu ne tey yëngal na fii tey.
Ah, Ndeye Mboup gaynde la. Ak ni mu juddoo, ku ko juddoo war a mën a feesal sax Grand Théâtre. Ndeye Mboup Sorano du dara ci moom, ndax ndaanaan la nag ci kër ndey ak ci kër baay. May say sama yaay mi ci garaam ci kër baay, waaye nag gilaajo borom jaami ci kër ndeyam. Ndaanaan piir la, judd ci way, màgg ci way nag, gimmi ci way, waaye mun ko lool nag ndax da ko jàng. Voilà.
Ñu gis tey spectacle yi fi am, nga gis nga nekk si ginnaaw dar ko di kër lu doy waar. Nga gis ne Daba Sey jaar fi, yeneen ñi ndaanaan jaar fi, salle bi doon loo xamante ne tey daal dafa ala mbaa kontaan nga tey ci salle
Waaw, damaa jooy bi ma gisee Daba droite, gis Mati Thiam Dogo gauche, Ndeye Mboup nekk ci digg bi, di rakk ci Daba, di doom ci Mati Thiam Dogo, ma taxaw ci ginnaaw daal di téye yëf yi amee, di siif kër yi, di dem ak a ñëw, dama jooy.
Da ngaa jooy.
Barke Njool Màkka, damaa jooy. Laaw la cat li mbokk rek ko mën.
Dëgg la.
Mbokk rek ko mën. Daba mi gis nga tey dafa amoon fu mu waroon tëggi, mu leer ma nag.
Mat mat.
Waaye mu annulé lépp pour bañ a raté bisu rakkam ji. Kon moom it Yàlla na ko Yàlla mbokkam fay. Mati Thiam Dogo mi ngi noonu, kër Alsaan Mbay la jëm, waaye dafa ni bala ma dem fenn damay ñëw ci sama doom ji. Tey jii maa ngi war a dem nii joué ji ci Fatou Mbaye kër Seng Seng, waaye dama ni naa ñëw ànd ak sama rak ba pare doo ko dem ci sama jigéen.
Guddi gi jeexagul.
Jeexagul.
Guddi gi jeexagul.
Macha Allah.
Donc nag gis ngeen ko nekkoon Birima Mboup, doon rakk doon mag ci ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup, ñoom jàppale ko ci bisam. Waaye yow tamit dégg naa ne sa bis yaa ngi koy wàcc, xam naa ne Jokko TV
Loolu moom Jokko TV laa koy àndal ba mu jeex, ndax gis naa ni liggéey bu rafet bi ngeen fi def ak taxawaay bu rafet bi ak spécialité bi ngeen àndal ak professionnalisme bi ngeen àndal ci yëf yi. Macha Allah, yàggatul dara, maa ngi studio léegi, ma génn ci tali bi rajaxe réew mi.
Yow dañuy def émission balaa boobu sax. Waaw, dañuy def émission balaa boobu, donc nag ñu yeewi la.
Kontaan naa.
Après ñu jóge jël biir Ndeye Diop.
Voilà, am mbégte rek di ñaanal Jokko TV ca kaw ca kanam. Yal na leen Yàlla sàmm, aar leen, dëgëral leen. Macha Allah, kontaan naa.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Birima. Waaw, ba tey Cheikh, gis nga lii moo nekkoon li ñu doon indi fii tey ci émission bi nga xamante ne moom mooy Na Neex. Na Neex bi nag tey dafa ala daw me, ndax tey ñu ngi woon Sorano ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup. Ndeye Mboup def fi soirée bu spectacle. Ngeen gis ki nga xamante ne moom mooy Mati Thiam Dogo jaar fi, ki nga xamante ne moom mooy.
Way dafa war day saga ngir mën na bégal doomi Aadama, ndax lu neex ñépp ko bëgg.